Njabootu làmb yëpp dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax ñoom ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xam dañoo génn àddina, di leen wax Yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Yëmbal. Yëmbal nag boo ko tuddee doo ci génnee ki nga xamante ne mooy Boy Walo, muy champion. Tolof tolof nag du wees koo xamante ne doomu aadama rek la mën a dal, waaye mu gëm ko lool lool lool, ay supporteram gëm ko lool lool lool. Muy waaj nag bis le 21 moo ki nga xamante ne mooy Téq Jël, ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Jamon Events, Mouhamed Diop. Ñu ngi koy nuyu au passage bu baax a baax a baax. Dañuy jox mbër mu nuyoo rek ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan. Boy Walo, nuyu naa la.
Waaye Mata, ñu ngi lay fay. Waaye ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu sant suñu ñaar waajur. Waaw, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen ba ñu fekkee suñu njariñ. Waaw, di sant suñu sëriñ, di ko ñaanal Cheikh Modou Moustapha Sy Al Maktoum ak capitaine am maam Cheikh, maam Babacar ak képp ku mu saasit. Waaw, di nuyu fi ma fekk mu Yëmbal. Waaw, di nuyu waa Yëmbal yëpp. Waaw, di nuyu waa Waalo. Waaw, di nuyu assistance bi, di nuyu samay supporter ak fu ñu mën a ne. Waaw, di nuyu sama rakk yi nga ma fekk ma toog waaye.
Ayca, ginnaaw bi champion bi nuyoo ba pare, muy jëm nag ci bis muy le 21, dañuy jubal directement ci li nga xamante ne rek mooy préparation combat bi, fan la ci toll? Boy Walo, préparation combat bi fan nga ci toll? Ndax am na foo xamante ne jóge woon nga fa. Waaye balaa mooy ñëw ci préparation, damay ñëw ci li nga xamante ne mooy say supporters, ñu ànd ak yow gëm Yàlla lool lool lool. Boy Walo bu daanoo dafay mel ni moom moo daan. Lan nga séq ak say supporters ba ñu àndee ngëm-ngëm boobu?
Waaw, samay supporter tamit, xam nga, maa leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla rek, xam nga, ànd bi gën a sax, gën a yàgg, ndax tamit ñoom xaddi wuñu, taay wuñu, waxuñu wax bu ñaaw. Xam nga, chaque jour rek ñu ngi may poussé. Waaw, te maa ngi ñaan Yàlla bu may am soxna, naa am soxna yu mel ne samay supporter, ndax ñoom du métti bañ daw. Day metti waaye duñu wax lu ñaaw, duñ ko jëf, xam nga, ndax chaque jour kon ni lay nekkee rek. Waaw, ku ne ma jox ko lu mu moom, lu waaye am tamit ma taxaw si, su ma amee bis ñu jàpp si. Ñoom samay rakk lañ, man seen mag laa. Waaw, famille lañ quoi, mënuñu tàqali ko, xam nga. Waaw, ndax tamit affaire yi métti na trop, mais incha Allah le 21 kenn du ma fa ëppale mbooloo, incha Allah rabbi.
Boy Walo buy dem arène nationale day indi état, indi mbooloo. Bu ñëwee, bu dugg see ci làmb rek, da ngay xam ne mbër mi dugg na. Boy Walo, lan moo koy daan? Day dugg ba ci biir géew gi am leneen lu muy xalaat wala lan?
Waaw, yenn saa yi nag, xam nga, di nga dégg version bu ne, mais xam nga, Boy Walo lu koy daan lépp nag, man Yàlla lu mu dogal kase la. Ndax Yàlla def na ni ñi ma mujj a bëreel, man ñoo xam ne man maa leen daan, ñoo leen mun fuuf. Wallahi azim, ku seetaan samay combat, ku daan Boursine, daan Caatu Bawol mu rajaxe fii boo yëpp, daan Merun Xulle, Abu Calamber, foofa mun naa fa yem ak ñeneen ak ñeneen. Kon tey ji bu ma ñëwee ñii daan ma, kon tamit damay dolli sant Yàlla bu baax rek, xam ni Yàlla mi ma daan may démb moo ma xañ tey. Moo tax heure bu ma xëyee dama siy nekkaat te gëm ni instant yi Boy Walo bees tàq lañ wax quoi. Damay ñëwaat ak leneen lu bees. Waaw, le 21 ñëwaat préparé waat, mel ni bii mooy sama premier combat, oui. Maa tekk jël bi le 21, incha Allah. Waaw, préparation instant yembes quoi, ndax boobu ba léegi ñu ngi si woon, mosuñu toog, ndax am na suñu xarit yu fi amaan combat boobu ba léegi ñu leen di jàppale. Xam nga, ku si mel ni ay Bib Diop ak yeneen ñoo xam ñu ngi si écurie bi. Tout le temps bu ñu amee combat, ñun ñu ngi seen wet di leen jàppale bu baax a baax si bépp côté, ñuy àndandoo di matin wu di soir. Kon boobu ba léegi daal man Boy Walo bàyyiwul. Boobu ba léegi maa ngi samay entraînement. Waaw, boobu ba léegi daal instant yi nice quoi.
Mais wàccaay bi, nan ngay préparer le 21, ndax dimanche la?
Waaw, wàccaay bi instant yi mooy loolu, instant le jour si moo des. Waaw, ndax lu ñu doon waaj yëpp waaj nañ ko quoi.
Une semaine rek moo des.
Waaw, une semaine moo des.
Dimanche bii nii Boy Walo heure bi mu ngi préparé génnam.
Waaw, heure bii nii ñoo ngi préparé suñu génn ak leneen lu bees. Xam nga, man instant yi tey jii rek maa ngi jugee contact nii quoi.
Fa nga jógee nii?
Billaahi, tey jii Maa ngi jugee géej ak suñu papa Paate, day bàyyi ay yitteem 6 heures matin yeeñu ak gars yi fa am combat yëpp, ñu ngi leen ñaanal ndam.
bis bi ñor na.
Waa Bosco Sow moom moo fay ñëw, ay kosu Sadio, kosu Zo, ñu ngi fay ñëw di jàppale bu baax a baax a baax, waaw.
Damay ñëw ci ki nga xamante ne mooy coach passé, du ma taay ci di leen ko laaj, mu nekk papa, mu nekk koo xamante ne du ma ne coach la sax, papa la ci yéen. Lan ngay waxaat ci moom?
Waaw, Paate moom suñu papa la, njaboote ñu, xam nga, nekkoon champion, nekkoon si làmb ji. Xam nga, Yàlla def ndog-ndog am si mooy soogu ñoom Aline Sey, ñoom Mama Ba, ñoom Gora Seck, di leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Paate foofu la bokkoon, loolu moo yàq carrière am. Waaw, lu boobu ba léegi nag moom mu ngi si ñëw former écurie am. Xam nga yoroon fi ay champion, ñoom Laye Bey, ñoom Feu Rouge. Après ñun si leen juddu ñu ñëw, xam nga. Waaw, ñu ñëw topp si tracé yooyu. Paate nag nekk koo xam ni ku ko xamoon démb ak nu ko xamee tey noonu la mel. Moom mu nekk koo xam ni moom day jàppee booy écurie bi kon ay doomam yoo xam ne moo leen jur. Day sonn si ñoom heure bu ne, day yàq temps di ko def si ñun. Bu ñu demee stade moo ñuy gën a bëgg sa bis bi. Foo ko fekk faalewul zemi, faalewul kenn, faalewul CNG. Billaahi.
Moom kay daf fay teg
Waaw, dafay teg jeexal. Waaw, lu mbërëm di daj stade da kay daj. Pour lan rek? Ñu am ndam, nekk ay jàmbaar. Ndax moom it jàmbaar la, Waalo Waalo la. Xam nga du des ginnaaw quoi. Waaw, di ko ñaanal mu dem ba fekkee suñuy njariñ ñun ñëpp. Waaw, ndax moom suñu réussir mooy réussir am. Ndax chaque jour rek moo ñuy dëkkal ni lamb ji lii la, nii ak nii, da ngeen rey seen bopp boo bëggee am lii. Waaw, boobu léegi man maa ngi teg la ay defet, waaye chaque jour mu ngi waxtaan ak man. Xam nga chaque jour mu ngi waxtaan ak man di ma dooleel. Billaahi. Waaw, di ñaanal tamit Tonnerre mu tax mu ñëw si écurie boobu noonu. Yàlla xare ko àjjana te oyofal suuf si kawam ak képp ku mu fa fekk. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax a baax.
Mais le 21 arbitre sifflé génn sa diggante ki nga xamante ne mooy Tekk Jël. Lamb ji lan nga ciy indi? Da nga ciy indi dal wala ni nga daan ñëwee noonu ngay ñëwee?
Waaw, xam nga rek kenn du dem guerre di wax sa armée. Waaw, di wax yow nii ngay def wala nii, mais le jour si lépp incha Allah maa ko war a def quoi.
Lu fay neex lépp yow yaa ko war a Moom na taxaw rek xaar.
Lépp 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 lépp. Wallahi lépp man la war. Maay xale, maa ko gën a soxla fuuf. Te lu topp sama ginnaaw topp si ginnaawam. Ëxlu làmb xam na ni fii du sama place. Damay ñëw wone ni dama juumoon, nekkoon si ay mbir. Instant yi moom damay ñëw tracé leneen lu bees rek dem.
Lu bees tàq.
Waaw, incha Allah rabbi. Waaw, billaahi, loolu la gars yi wax de.
Mais ni nga def arène nationale di nga ko duyaat?
Incha Allah dañ koy duyaat.
Côté boo xam ne moom yaa ko moom.
Non, dañ koy duyaat. Non, dañ koy duyaat. Ndax tey jii nii instant yi mooy loolu. Instant yi gars yi lal nañ tapis rouge bi, pare nañ, bale nañ koñ bi. Waaw, le 21 dañuy pëndal fii, dem arène nationale pëndal ko, jëli ndam li ñëw indil ko gars yi. Ndax gars yi namm nañ ko, soxla nañ ko.
Moom rek ngay xaar.
Waaw, billaay wallaay.
Le 21.
Incha Allah.
Ngeen jëlee daal ndam li.
Incha Allah rabbi.
Salaamaaleykum.
Maa ngi salaam.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Nooy waajee bis bi?
Non, ñun pare nañ, waaj nañ pare.
Ah.
Pare nañ bu yàgg. Dañu waa Parcelles ñoom nañ waaj. Ak ñoom fu ñu nekk ak seen mbokk quoi. Ñun pare nañ, yëmbal lañ dëkk, bu ñu ragalee dañuy tooñ. Te ñun boo waal kese dañuy topp, moom lañ am, moom lañuy tiitaroo. Waaw, ko yor sa mbër na nga téye.
Moom kese.
Le 21 dañuy pëndal fii, boo waalee yoole suuf ñu yoole si kaw, amul ragal.
Bégg naa ci yow.
Waaw, noonu la demee.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñu lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax. Waaw, le 21.
Le 21.
Non, loolu du ragal. Non, bis lañ am. Te dañoo war xam ne nag mbër lay andi.
Tekk neen daa soxla.
Billaay wallaay talaay. Mbër lay andi. Tekki jël day xaar lu bari. Billaay wallaay talaay, day xaar lu bari. Dañoo soxla. Dañoo soxla de. Dañoo gëj a am ndam te dañ koy andi incha Allah le 21.
Dimanche bii di ñëw.
Moo dañuy pëndal ci kaw, mu pëndal si suuf.
Ngeen ma ñëw fekkaat leen.
Loolu ngay wax naa.
Ñu àndandoo
Ñu àndandoo fii feete ko. Moo.
Bégg naa ci yow, nuyu naa la.
Waaw, maa la fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw. Waaw, pare rek.
Pare ngeen fépp.
Waaw. Xam nga ñu ay doomu yëmbal lañ, du metti bañ daw.
Géejawaay bi ngeen am de.
Non, parcelle.
Xam nga day indi parcelle, indi géejawaay.
Non, parcelle du dara.
Parcelle géejawaay la dëkk.
Non, parcelle benn bande lañ am muy Modou Lo. Waaw. Tegi jël nag na waaj lu bëri, log bomb mu ngi si ginnaaw Boy Waalo. Waaw, ak kàccoor bi lu bëri.
Bégg naa ci yow. Nuyu naa la. Ma jox gaay.
Waaw.
Nuyu naa la.
Maa ngi fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ngeen waajee bis bi?
Bis bi pare nañ instant yi.
Le 21.
Instant yi dimanche rek, billaahi.
Ngeen pëndal fii nii.
Billaahi.
Ngeen dem stade pëndalaat ko.
21 heures ñooy borom fii, 21 heures.
Ah.
Billaahi.
Ngeen yoole koñ bi.
Billaahi.
Bégg naa ci yow.
Suñuy dem lañuy yóbbu suñu ndam incha Allah.
Da ngeen koy yóbbu indiwaat.
Instant bëri nañ bu yàgg, combat bi jeex na bu yàgg nii.
Ah.
Billaahi.
Bégg naa ci yow.
Waaw.
Ayca, dégg nga gars yi lu ñu wax. Ayca, looy tàggatoo ak ñan ngay woo ci bis bi ak borom bis bi, lan nga koy wax nga xamante ne mooy Mouhamed Diop, mu nekk xale tëgg làmb, bu ko neexoon def leneen, lan nga koy wax?
Waaw, Mouhamed Diop ñu ngi koy ñaanal rek, xam nga moog ñu mu àndal ku mel ni suñu papa Matar Ndiaye, papa Abdoulahat, xam nga ak ñu mu àndal ñëpp, maam Cheikh borom Seras. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, wax lampan di ko woo moomee si bis bi, di leen ñaanal bu baax, xam nga journée bi mu am réussite totale. Waaw, ndax drapeau bi di drapeau borom tur la quoi, maam Ndiaye Savon. Yee, ñu ngi ko si.
Maam Ndiaye Savon moom bisam du
Waaw, bisu maam Ndiaye Savon la, xam naa moom ko yéex doom place magu international bi, magu bébé Eva. Waaw, ñu ngi koy woo moomet mu jàpp sa affaire yi. Ah waaw, noonu la demee.
War a jàpp.
Waaw, ndax promoteur bi, xam nga sponsor yi tamit ñu ñëw jàppale promoteur bi, xam nga ndax instant yi tëgg lamb metti na. Waaw, mooy loolu quoi, yee.
Ayca, ñan ngay woo ci bis bi ak looy tàggatoo?
Waaw, di sant ñëpp. Rakk yi, sama xarit yi, xam nga, samay xaritu xale, di leen si woo bu baax a baax a baax. Waaw, di woo képp koo xam ne mu ngi yeewoo Yëmbal, képp kuy woo la Waalo Waalo tamit, ñu ngi la siy woo, ñu ñëw jàppale Boy Waalo. Waaw, ñu dem jëli ndam li. Ñu soxlawuñu dara loo xam ni, xam nga, nañ ñu ñaanal, jëndal ñu ticket, ñu jox suñuy supporter, ñu mën a dem stade, ndax ay xale lañ te ay xale yu am jom lañ. Soo xoolee majeure partie bi dañuy jàng, waaye Boy Waalo amee combat taluñu dara. Booy yi wallaahi amul ko sol yére korité, billaahi, ndax billaahi wallaahi di waajal bis bi. Kon nag bis bi ñor na leen. Man gars yi duñu ma gën a gore quoi. Lu ma daan def benn rek dama koy def fukk, barki alxuraanu karim. Man fu heure matinal jotee rek damay yeewu te sama réveil du sonné, ndax mu xalaatee booy li ñuy daj rek, xam nga, kon damay gën a mën a rey sam bopp. Waaw, di woo tamit waa Yëmbal bu baax a baax ñu génn, ku mel ne suñu grand VDM, moom mu ngi siy jàpp, moom xoolu Boy Waalo am ndam, xoolu mu am defet, moom da siy jàpp te Yàlla tax. Ñu ngi ko siy woowaat bu baax a baax. Waaw, Baye Saliou ñu ngi ko siy woo, di woo famille bi yëpp. Waaw, Saliou, gis naa li ma jàppale yawet, ndam li naa la ko indil incha Allah. Waaw, di si woo tamit suñu mag Jaw Fara, ñu ngi ko siy woowaat bu baax a baax, moom jàpp na si, ñu ngi ko siy woo bu baax. Di si woo tamit suñu mag Simer, waaw, Simer nday soxna bu Père Jaw, ñu ngi ko siy woo, borom cosmétique bi, ah, ñu ngi ko siy woo bu baax. Simer, sa rakk mu ngi lay woo si bis bi, nga ñëw jàpp si bu baax. Di si woo Père, waaw, di si woo tamit sama grand frère ñoom Aline Diaw, xam nga, ak waa koñ bi, sama ñoom tata, ñoom mama, di woo famille bi yëpp, suñu waa famille, xam nga, waa famille bi ñu ngi may jàppale bu baax. Wallahi booy yi lu ñuy yebante yebante, bu ma amee bis, wallahi dañ may ñeewantal, ndax xam nga dañuy ñëw si man sax di ma wax wax yoo xam ni nga xam ne ñii dañ maa bëgg. Idi, moytul lii, moytul lii, moytul lii, defal lii, xam nga, nga xam ne ñii dañ laa bëgg. Di woo waa mafia Jakarta bi, ñu ngi leen si woo bu baax, waa teer bi, ah, ñu leen si woo bu baax a baax, ñëw takku convoi bi dem stade. Waa gétt gi, waa No Stress, waa Jamaïque, ñu ngi leen si woo bu baax a baax a baax. Waa Torino, ah, di si woo waa gétt gi, di si woo waa No Stress bi, ah. Kon wax naa leen, ah, di si woo tamit kenn muy Mario Mbaye, Mario Mbaye bu Bib Diop, ñu ngi ko siy woo bu baax a baax. Waaw, déggante nañ, mun dina si jàpp, Bib yóbbu na ma fa, neen dina si jàpp. Waaw, kon nag maa ngi koy xaar bu baax a baax. Di si woo Baye Zal borom laado mi, ah, nen za beauté, du ma taay di la woo. Fatou Gueye, ministère des saveurs, ñoom aadi daan doole, ñoom yaa Couture, waa jàmm gën, maa ngi leen di woo bu baax a baax. Waa Sicap Mbao, waa mafia bom bi, maa ngi leen di woo bu baax. Di woo waa Paccaxu, xam nga, di woo képp koo xam ne mu ngi si Yëmbal bi rek. Di woo tamit waa daara ji, Baye Fall yi, ñu ngi leen di woo si bis bi bu baax a baax a baax, ñu ñëw jàppale ma, dooleel ma. Waaw, di leen woo bu baax, taalibe borom daaru yi, heure moo jigéen ñu jug, xam nga, ñu leen si woo bu baax a baax. Di woo borom fuur bi Ousmane, moom bu ñu amee combat da si jàpp, ñu ngi leen si woo bu baax. Di woo tamit waa Ndar, waaw, ku mel ne waa Daaru foofu noonu Ndar, maa ngi leen di woo bu baax a baax, champion yi ne foofu noonu ak waa gaale bi foofu noonu ñëpp, ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Di woo waa Tivaouane Peulh, waaw, sama waa gaale Tivaouane Peulh, waa Apix, ñu ngi leen di woo. Di woo waa Géejawaay, waaw, waa ASC Sanc bi, ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Sama gars yi nekk foofu, ñoom Moussa Kalaama, ñoom Laye Diaw, xam nga, ñoom Am Géant, ñoom El, ñu ngi leen di woo bu baax, xam nga, di leen ñaanal jàmm ñoom it, ndax dem naa fa ñu jàppale ma téema. Di woo tamit Moussa Boy Colobane, maa ngi koy woo bu baax. Moussa Boy, maa lay woo si combat bi. Di woo Jackson Junior, mu ñëw jàpp si bu baax a baax. Ay Mburu Matar, ñoom Laay Borsa. Di woo tamit waa Buun, waa Ri 15, papa bu Jackson, def bu Jackson, am papa am, ñu ngi lay woo si bis bi, ñëw jàppale ñu si bu baax a baax. Waa Ri 15 bi yëpp ñu ngi leen di woo, ah. Di woo tamit kenn su man muy Omar Sow. Omar Sow, xam nga, borom aussi, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si. Pape Gueye, monsieur le maire, xam nga, rëf loolu bàyyi naa ko sa loxo. Di woo waa diisoo bi yëpp, ñu ngi leen woo bu baax a baax, ñu ñëw jàppale ma bu baax, ndax soxla naa ko quoi. Waaw, lamb moom dafa toll foo xam ni il faut nga jàppale mbër mu egg foo xam ne mooy loolu. Waaw, di woo tamit sama jigéen nekk si koñ bi yëpp, mbootaay bi nekk fii, xam nga, ñu ngi leen si woo bu baax. Jeeg ji suñu grand Youssou Gueye, liggéeyam bu mu def si koñ bi rafet na, ñu ngi ko siy woo moom it bu baax a baax. Suñ ñoom grand, ñoom Moussa Gueye, ñoom Alsaan, xam nga, ñoom Pabey, ñoom Tafa Gueye, Petit La, Xaasim, Cheikh Sall. Cheikh Sall maa ngi koy sant bu baax a baax. Cheikh Sall sama morom la, waaye day sonn si man, xam nga, ak gars yi yëpp, ñoom Xaasim, xam nga, di ñaanal Baye Sall fu mu tëdd mu gënal ko fii. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal Tonnerre, ñaanal Thiam Babel, xam nga, di ñaanal képp koo xam ni waaye dawloo nga rek, Yàlla xaral la àjjana firdawsi. Waaw, di woo tamit Ousmane Noreyni bu sëñ Maodo Sall, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Maodo Sall moom dalay ñaanal di la bokkal.
Di woo tamit soxnaam yi, ñoom Dégé Mbaya, ñu leen woo bu baax a baax a baax, ñu ñëw jàpp si. Maa ngi leen woo, di woo ñëpp daal, xam nga, ndax combat bi dafa toll foo xam ne mooy loolu. Bib Diop, gis naa taxawaay bi, aw ma sa fay. Bib Diop yendatul, fanaanatul, chaque jour ñoo ngi ànd entraînement, ñu ngi ànd fépp pour ma am ndam. Suñuy grand frère si koñ bi, xam nga, ñoom John, gaa yëpp, ñoom Amady, ñoom Vieux, ñoom Mandiaye, gaa yi nit ñi génn ñëw jàppale ma, ndax combat bi mooy loolu quoi, dañ kaa soxla. Te xale yi nii, xam nga, bëgg naa leen bégal te si combat bi mooy loolu. Youssou, maa lay woo si combat bi bu baax. Abou Diatta, sama gars yi waa garage ba, maa leen woo bu baax, borom moto yi, maa ngi woo ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Xam nga, di woo waa daara ji, maam waa daara maam Alpha Combaan bi, xam nga, maa ngi leen woo bu baax a baax. Képp ko xam mu ngi yëmbal laa, ñu ngi lay woo. Képp kuy jàppale Boy Waalo, ñu ngi lay woo. Waaw, di woo Ibrahima Touré, borom xewalu Serigne Touba. Waaw, borom ndox yi, ah, ñu ngi koy woo bu baax a baax, mu ñëw jàpp si. Waaw, di sant sama grand yi yoo xam ne ñu ngi ma doon jàppale boobu ba léegi si entraînement yi. Ku mel ni 12 ans boobu ba léegi day bàyyi yitteem, bàyyi soxnaam, xam nga, ñëw ànd ak man di ma jàppale bu baax. Suñu mag tonnerre bu mag, ñu ngi koy sant bu baax. Ku mel ne tamit Boy Pire, tey rek ñoo ànd, xam nga, maa ngi koy sant bu baax a baax. Ñoom Lam Tooro, ñoom Paul, di ñaanal Paul tamit, Boy Paul, Yàlla may ko ndam si combat bi. Waaw, di ñaan tamit jàmm, di woo waa koñ bi yëpp si jàmm quoi, ñi dem jëli ko, indiwaat ko, incha Allah. Waaw, ndam rek la ñuy jëli te dañ koy indi, oui.
Ay ci sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ñu ñëwoon fi nga xamante ne mooy yëmbal, seet si Boy Waalo, muy waaj combat le 21. Ñu ànd ki nga xamante ne mooy Jamono Events, Mouhamed Diop, di la ñaanal bis bi nga jëm nii nga jëlmee ci ak réussite totale totale. Di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñëpp, di sant ñëpp te di gërëm ñëpp. Jërë ngeen.